Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, n'oubliez pas de vous abonner, partager, commentaire, like. Mu ngi noonu, ñëw si vidéo bu ama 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 am solo. Gannaaw général bi nga xamee ne nag artu na TFM, groupe Futurs Médias, si seen émission boobee di jàkkaarloo, kàddu yi nga xam ne nag dañ ko fay yëkkati, du ñàkk dinañ si ñëw. Mu mel ni nag Badara Gadiaga coow li ba léegi bàyyeegu ko. Kii di Madiambal Diagne tamit am na lu koy yoot jamono bi, mu mel ni sax ka nag daanaka dab na ko. Dinañ si ñëw ak ay analyse yu am solo, ànd si ak patriote yi, taxawaay bi nga xamee amee nañ ko jamono bi. Mu mel ni am na lu leen metti si ministre yi, justice ak intérieur. Mel na ni daal am na lu leen si naqari loo xam ne daal liñ si bëgg amaguñ ko. Dinañ si ñëw ànd si ak patriote yi ak analyse yu ama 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 am solo si biir vidéo bi, mbokk yi.
Moom non, moom gouvernement moom liggéey yi moom, wax dëgg Yàlla, kenn du leen ci jëm baaraamu tuuma. Lépp lu leen ci war ñu ngi koy def. Man daal ci wàllum yoon daal la sama xol bay tàng toujours rek. Ah, ndax man daal gaa yoo xam ne tekkiwuñu lu bari, sëñ bi toog ci plateau di saaga koo xam ne sëñ bi ay millions yi doomu aadama ñoo topp ci ginnaawam, mu gënal leen seen bopp. Waaw, loolu moom metti na ma lool, waaye nag terewul ba léegi it maanaam bëgg xaritoo ak sàmm man duma tax a diggee booti sëll. Am na ñu ma gis ñoo xamante ni bii dañuy defal ndëgg sërëx patriote yi, mel ni ñoom lañ àndal te ànd ñoo ñoom. Su ma ko waxee nag moom ñu bari ñu xam la ñoo xamante ni bii ñu siiw lañ, damay tudd tur nag, waaye daal xam nga saa ñooñu benn jour dafa doon dal ci kaw Abdou Karim Gueye, am ñuy dal ci kaw Sa Ndiogou. Benn jour dafa doon dal ci kaw kanaat Tahirou Sarr, am ñu doon dal ci kawam. Tahirou Sarr am na ñu ko bëggoon a def ministre de l'intérieur, gis nga fi mu mujjee ak ñun. Dafa bariwaat, am na ñeneen ñoo xam tamit noonu lañ mel. Waaw, nu tey ci bu baax a baax a baax a baax. Man moom ni justice di doxe moom kontaanuma ci. Teewul nag moom duma saaga, duma wax dara. Man dama jàpp ni moom président Ousmane Sonko la mu war a def lépp def na ko fi mu ne nii. Wallaay ndeysaan, dara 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 du ko yàq nag, dara.
Maanaam gis nga problème bi dëgg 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 bëri na ci ñuy waxee xol sama classe gi, wallaay du contre sax, mais ñàkk a bëgg la rek. Man wax dëgg Yàlla, wàllum économie gis naa réalisation yi ñuy def ak wàllum fànn yu bëree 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 bëri, mais loolu lu mu riis riis, lu mu am am doole, bu si amul day muur lépp. Sénégal dañoo waxtaane ci économie, éducation, dañ cee waxtaane ci léegi wàllum santé, waxtaan ci léegi wàllum justice rek la ñuy waxtaan. Sénégal gépp mën nañu waxtaan te justice dafa doon bokk na ci kën yu ëpp doole ci réew. Bu jeng bu doxul rek lu bëri day yàqu. Pour liggéey feeñ sax lu jafe la.
Moom kay moom man su ma toogee am lu ma metti rek, sama xol bi moom ci justice bi la moom. Waaw, maanaam dañoo jëlu seeni responsabilité ci yenn yi daal. Ardo ñi ngi moomu ñu fi tëjoon 2 ans xaw ma lan avec justice xaw ma daal, am na xaw ma ñaata lañ ko tëjoon, waaye dem gis naa ko mu génnewaat ab kii mel ni kuy saagawaat Ousmane Sonko. Yooyu dafa metti lool, dafa metti de. Te maanaam mën naa ëppi loxo nag. Ay Badara Gadiaga yi, Guèye yi, man sax duma leen déglu moom, Yàlla xam na ko. Su ma leen dégloo rek dama seetaan ñoom saa njoogu wala ñi nga xam ne ñoom laay bàyyi xel ñu indi seeni vidéo. Te ñaare buñ ko indee, su fekkee jàpp ma loolu, dama koy puus, dama koy puus ba du ma ko déglu daal. Waaye maanaam bu ma dof dofloo ba déglu ko daal, Yàlla xam na ni sama xol bi du neex dara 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 dara. Loolu nag moom tey laa gën a engagé wu ci combat bi. Waaw, gën a wóolu président Ousmane Sonko lool nag. Waaye daal wàllum justice bi moom sama xol neexu ci de. Waaw professeur, wallaay waxati ko, waxati ko. Réew mi moom comme ni nga ko waxee, maanaam lépp côté économie gars yi fi ñu koy teg mi ngi dox, ñi ngi jubal, ñi ngi dëgg, ñi ngi leeral. Waaye teewul nag am na ñoo xam ne moom ci biir la ñu nekk te dañu yomb a génne moom. Système bi moom du yombee noonu, man loolu dinaa ko comprendre. Waaye li nga xam ne bët da ciy tegu toujours, ñëpp di ko wax, mel ni ministre bi moom yëgul dara.
Président Ousmane Sonko sonn na de, Yàlla xam na ni sonn na biir ak biti nag, ku nga xam ak ku nga xamul. Dafa am loo xam nag deesu ko mën a wax, waaye sonn na de. Li tax keroog mu naan su ma nekkoon président, loolu sax moom xaj na da koo taggee président Diomaye, ndax tey yenn saa yi da ngay dégg ab murit naan tey bu dul woon ak sëñ bi, kon bu dul woon ak sëñ bi ma def nangam. Loolu day wane ni am na kilifa ba léegi, waaye daal ñi ci kaw ñoo war a jël seeni responsabilité. Waaw, bëgg xaritoo ku sàmm bu mënu tax a diggee booti sëll. Lay ndeysaan, metti na lool nag, waaw.
Tey par exemple li mu doon gën a méttee sax mooy ñii fi toog télé yi saaga, kuñ ci fexe ba mu génn réew mi. Léegi nga xam ne saaga ci internet bi mu yomb, kuñ fexe fii ba libéré ko ba mu génn réew mi, ci lay gën a méttee sax. Su ma gisee ñu naan Madiambal Diagne ko convoqué, mooy leen Madiambal Diagne day dem ndékki ji rek, bu paree dem ay ci këram. C'est que am réew bu ñu la ko joxee da ngay teel lépp sa bopp. Man loolu laa gëm. Am réew doo jël ab justice say noon di la ko teel. Justice mooy kanu réew, mooy kanu bi gën a mag ci réew, bu daanoo lépp daan. Ñun justice dong la ñoo xeex, xeex bi li muy rëy rëy yëpp injustice dong la ñoo xeex. Patriote bi A ba Z seen xeex génnul injustice, maanaam nooteel dong la ñoo xeex nag. Loolu nooteel dong nga doon xeex, boo demee ba Yàlla may la ci ndam nga wëlbati du gën di nootu kay day gën a métti. Loolu moo métti ñu bëree bëri. Ñi ko mën a wax, ñi ko mënta wax ñëpp, wallaay seen xol métti na. Man nag moom yàgg naa ko alerte. Man moom ak seen fii, man wax dëgg Yàlla mosuma bett ma, ndax da ngay gis mbir boo xamee politique ni muy doxee tuuti, boo gisee mbir muy raam rek da nga war a mën a xam fu mu jëm. Waaye man lii problème mooy damaa gisul benn réaction boo xam ne tey sax ni war a sens mbir yi def nañ ko ci. Wax naa leen ko fi ne leen Seydina Ousmane moom xam naa ne li ñuy wax changement ak yi moom ci loxo Bassirou la nekk, dëgg la, ndax mooy nommé. Waaye li wéete wóor de mooy buñ fexewute changé système justice bi ni mu doxee nii, élection yi jëm suñu kanam dana tar si ñun, dana métti.
Waaw professeur, wallaay waxati ko moom kay. Yi ñu defoon sax mu ay réforme yoo xamante ne bii président digoon nañ ko ba defar nañ ko ba denc ko ci tiroir yi, te mu waxoon ne bépp réforme bopp soxlawul xaalis ngir mu dox, boobu moom dinañu taxaw ci mu gaaw lool. Waaye boo xamante ne bii day soxla xaalis, mën naa am yi ñu fekkoon ci réew mi ci ay jafe-jafe moo tax yooyu taxaw. Waaye am na yooyu moom maam loolu dafa ni kët ni jonn, loolu moom dañ see war a wax moom. Am na yoo xam ne moom aajowul xaalis ngir doxal ko ca dëgg-dëgg. Système ba fi nekkoon, ni ko président Ousmane Sonko waxee, moo fi nekkaat ba léegi ci biir justice bi, donte ne ay manipulation am na ci. Waaye man dama gëm ni daal moom maanaam mbir moom du baaxe ca loxo yi ña ko yàq, te ñi yàqoon justice bi mooy magistrat yi, yenn magistrat yi ci ëpp ñu jub lañ, loolu la président Ousmane Sonko doon wax. Waaye tey jii bu amee fit ba jël yenn décision yi, ah ay.
Parce que boo xoolee secteurs yi rek, Sénégal moom la nit ñi gën a jooytu, ñaari secteurs yi mooy intérieur ak kii ak justice. Ñaari ministères yooyu la Sénégalais yi gën a jooytu, ñoom la Sénégalais yi mënta fexe ba gis seen bopp, mooy ministère de l'intérieur ak ministère de la justice. Ñaari ministères yooyu la Sénégalais yi ba ñu toogee ba léegi ñaari yooyu la ñuy jàmbat. Man ministre de l'agriculture ak ñi ci des du ma dégg ñu jàmbat ñoom dara. Ku mel ni Cheikh Tidiane Dièye, ñooñu ñi ngi wane seen réalisation. Mais ñaari ministères yi nga xam ne yow tey ñoo yor keno bi gën a mag ci réew mi, parce que sécurité bu amul dara du dox, justice bu amul aussi noonu. Te ñoom ñaar ñoom dañoo am fu xaw a lëkkaloo ñoom ñaar, parce que kii moo yor gendarmerie ak police ak armée bi, kii moo yor wàllu justice. Justice bu soxlaa takk der yi ñoom lay yebal. Ñaar ñooñu, ñaar secteur yooyu nag, bu fekkee ne dafa paralysé, réew moom faaw coow bëri fa. Loolu mooy problème bi. Réforme moom mënta ñàkk. Wàllum justice moom faaw ñu raxas li fi nekk. Intérieur nag ci biir a biir ñu raxas fa ba mu set wecc, parce que justice dafa mel ni dafay toogal kulunaa yi pour toroxal patriote yi. Waaw, loolu doo ngay gis. Man de war na Yàlla, même Bassirou sax dem gi muy dem États-Unis nii, man de wax dëgg Yàlla ànduma ci. Man naa am na lu baax la ci Sénégal de, waaye man de Li tax ànduma ci nag moom mooy sama xalaatu bopp la. Damaa xam ne Chine yi nga xam ne tey man moom laa jàppe premier partenaire bu Sénégal ci wàllum économie jamono ji ñu toll nii. Boo fa sa premier ministre jógee barki démb, rivalam bi gën a rëy ci àdduna bi di États-Unis, nga dem fa, te yow sa premier ministre daanaka moom ba mu jógee fee matul une semaine, te ñëpp xam nañ ne américains ak occidentaux yi moom seen intérêt fu mu nekkul 100 % wala boog 70 %, gën gaa néew 50 %, amuñu fa soxla, ndax soxlaaluñ Afrique tous bu dul seen ressources naturelles noonu. Waaye nag xëy na ñoom dañoo xam wala boog ñu gis luñ gisul, waaye bàyyi woon ba jëmmi jamono de moo gën, parce que américains yi ngay gis nii, surtout Donald Trump, africains yi yitteeluñ ko, nit ku ñuul yitteelu ko. Waaw, dama ragal ne nag Ousmane Sonko fulla ak fayda ji mu wane woon ci basketteurs yi, mooy seenu lion yooyu, dama yaakaar ne dafa xaw a def effet ci moom. Waaw, waaye daal en tout cas xam naa ne day farata ji nekk ci réew mi dem lu jar lijjanti la, parce que nit ñi dañuy gën di révolté wu rek, te nit ñi nag lii problème mooy kenn moomu leen, mën nañu ànd ak yow de ci sag mbaax, waaye boo demee ba ñu gis leneen tam, ah, am nañ fulla ak fayda.